Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Manti mbégte ak contentement saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy du rek parquet financier bi nga xamante ne daal dinay convoqué kii di Amadou Sall, nekk taaw ci ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall. Boobu le rendez-vous nag ñu ngi koy xaarandi ni ki 7 fan ci weeru mai bi ñu dem. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dafa ñeel wàllum xaalis bu toll ci 10 milliards ci suñuy koppar. Journal bi moom moo ko daal di xamle. Ne nañ nag benn partie bi nga xamante ne rek ay bon de caisse la ñu daal di gis nag ci ay compte yoo xamante ne rek compte société Wodros Investissement LTD nga xamante ne rek banque bi ñu dippee NCA fa la logé woon. Ki ko doon géré nag di NS Ndiaye, moom ci jëmmi boppam rek réquisitoire bi nag daat nay dugal ci wetu parquet bi. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci même source bi, moom moomu nag mën nañ ko topp ndax enquête bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci CENTIF daat nay tudd que ne kii di Ndeye Seynabou Ndiaye moom ci jëmmi boppam dafa defoon procuration kii di Amadou Sall ngir mën a gérer boobu les comptes. Comme ni ko journal bi daal di gëmlee rek, bu boobaa moom mooy nekk bénéficiaire yooyu les koppar. Waaye nag xamaguñu ba xam kii di Amadou Sall dina wuy ju boobu les convocation nga xamante ne yoon daal dina ko koy jébbal, ginnaaw nag bi ñu nemmee ko rek bi ñu wàccee ci nguur gi ban nëgëni rek ña ngay dund foofa ca diwaan bu Maroc, moom ak papaam ak yaayam. L'Observateur mi nga xamante ne rek jamono ji daat nay fësal nag boobulee xibaar ne nag taawu njiitum réew mi ba woon di Macky Sall daat nay dëgg yooyu le koppar nag mi ngi jóge woon ci ab terrain boo xamante ne rek papaam moom moo ko mayoon, mu daal di koy jaay ginnaaw opération bi nga xamante ne rek jot na ko fa def nag conduite ba député maire bu Agnam di Farba Ngom. Mbir mu nu mel nag moom moo daal di rek nekk origine boobu le transfert d'argent ci yooyu les comptes ñu dippee société. Waaye nag ak lu ñeel beneen société bi ñu dippee Wodros Invest LTD. Ba tey Le Quotidien, groupe Futurs Médias nag ma ngay daal di soufflé que ne boobu le dossier bu ñu muytulee ki di Amadou Ba nag dinañ ko ca convoqué ak benn nit buy wuyoo ci turu Karim Mbacké. Bu dee nag lu ñeel cadre enquête bu lu toll ci 125 milliards de francs CFA nag la CENTIF daal di wane. Parquet financier bi nag jamono ji nag ab mandat de dépôt dinañu ko def jëmale ko ci juróom-ñetti doomu aadama yoo xamante ne Farba Ngom ci la bokk ak Tahirou Sarr ak ñeneen ak ñeneen. Ña leen di toppee bu boobaa rek mooy association de malfaiteurs, wàllum njuuj njaaj ak détournement alalu askan bi. Comme nag ni ko auteur principal bi waxee, soit que ñoom ñooñu ay complice lañ wala ñoom ñooñu nag jamono ji ñoom daat nañ leen téye ca kaso ba di ñàkk. Dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.